Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu ku nekk yaa xam fa nga toog di ñu seetaan, di am saay su nekk contentement di indi jàngat bu bees. Tey nag jàngat bi ma indi mooy li mu ñu jot a defal. Li mu ñu jot a defal nag mënuma leen koo faram-fàcceel lu dul ma jox ko suñu frère Denis Biaye mi nga xam ne moo toog fi di leen di indi jàngat saay su ne mu leeralal leen. Ma bàyyi ko tamit ci kaw loolu muy nuyoon teg yéen.
Jërëjëf Yvonne, maa ngi am mbégte dellusiwaat fii ci plateau bi di waxtaane ci kàddu borom bi. Gis nañ ni que kàddu borom bi lu gën dong la ni indil lu nga xamante ni daf ni jëmale kanam. Ma koy rafetlu lool tamit ci invitation bi.
Waaw Denis Biaye, dalal ak jàmm ci plateau bi. Tey nag Denis Biaye ko laajte bu am solo la ñu indi. Defe naa sax dina jëriñ tamit si ñu koy seetaan, parce que lii moom laajte bi am na solo lool lool lool. Mooy lan lañu jot a defal? Lan lañu Yeesu jot a defal?
Waaw Yvonne, maa ngi rafetlu layte gi, di ci am sawarte lool di ci waxtaan, ndaxte bu ñu xoolee ci nu jàngat bi weesu, doomu aadama, aadama ci boppam ak ñi nga xamante ni ñoo sokkeekoo ci aadama, ñëpp dañoo daanu ci baakaar. Te jàng nañu ci téere yi ni que fayum baakaar mooy dee. Baakaar mooy lan? Mooy ni que da nga bàyyi lii nga xamante ni moo lay jox dund, nga jël ci yoonu dee. Donc ñëpp, képp ki nga xamante ni mës nga baakaar ak nu mu tuuti tuuti, yaa ngi ci yoon bi nga xamante ni dalay yóbbu ci dee. Léegi nag Yàlla ci cofelam ak yërmandeewam am na lu mu bëggal defal doomu aadama pour mu bañ a yoon bu mu jàpp nii di fa jaare pour dee, mu bañ faa àgg. Moo tax nag jàngat gi dama ci rafetlu, di ñaan Yàlla nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu ñu bàyyi xel bu baax lu téere yi di jàngale ci lu nu Yeesu jot a defal. Gis nga Yvonne, bu nu jàngee ci téere bi nga xamante ni mooy téere Rome ca saar 3, téere Rome ca saar 3 ci aaya 26, ñu mën cee jàng lile. Ñu ne Yàlla bëgg na wone ni que moom ci njubaayam, ci nu mu jubee, ba nga xamante ni képp kiy dund ci kaw suuf, Yàlla dina la muccal jaare ko ci Yeesu Krista, te loolu dina ko def ci nu mu gën a rafetee, ci nu mu gën a jubee, ba nga xamante ni Yàlla du teggi lu mu tëral di def safaan nga, mais lu mu tëral daf fi nekk, waaye Yàlla dina fi wone li nga xamante ni ci mbindeef yépp, képp ki nga xamante ni yaa ngi dund ci kaw suuf, Yàlla dina la jël sa àq ba mu ko mot sëkk. Kon loolu nu aaya gi jàngal.
Waa ci kaw loolu tamit ma dellu si di la laaj ndegam lu tax Yeesu Krista waroon nécessairement, parce que wolof bi daf may xaw a kii, nécessairement Yeesu waroon joxe bakkanam?
Waaw, gis nga tontu gi dama koy woyofal tuuti pour ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu ñu mën a xam bu baax. Gis nga boo amee sa alal mu yàqu, dafay metti. Alal googu daf yàqu, bu mu yàqu daf lay metti yow. Kon sa taxawaay bu jiitu mooy lan? Nun ko defaree. Dama koy jël misaal ni nga xam nga boo yoree sa portable mu yàqu benn fan, ñaari fan, ñettal fan ba yow da ngay xat, da ngay naan am na ñu may bëgg a woo duñ ma jot, kon faw ma defar ko parce que sa alal la. Mais bu dee alalu keneen mu yàqu, yow sa yoon newu ci. Mais nag nit alalu Yàlla la. Alalu Yàlla googu nag mooy yàqu, Yàlla ne na dama koy defar ak defalin nga. Kon gis nga ni nit bu mu daanoo ci baakaar rek, Yàlla dafa am taxawaay bu mu taxaw pour delloowaat nit ki ci fu mu newoon. Taxawaay boobu nag moom la Yàlla di liggéey ba nga xam nga ba nga xamante ni li Yàlla namm def ci nit mu mat sëkk mooy lan? Muccal doomu aadama ci baakaar. Kon mu nekk li nga xamante ni lu téere jàngale, lu nu mën a rafetlu ci Yàlla. Xam nga tey jii ci beneen Kàllaama bu ko mën a gën a waxee pour mu gën a leer, dafay mel ni waajur mu sàng doomam ba mu set, solal ko ay yére yu rafet, mu génn daanu ci biir foos ba, ñu génne ko teg ko fa, ne woo yaay ji ne ko: "Kaay, sa doom fii la daanu, gis nga nu mu mel." Te pourtant yaay ji mi ngi doon taxaw di wax dëkkandoo yi: "Sama doom bi dama kaa sopp, dama kaa bëgg, kii mooy sama xol." Mu ñëw gis nag léegi doom googu nekk ci biir, ñu génne ko ci biir foos ba, yére yëpp tilim. Kon kooku naka lay wone cofelam ca doomam? Ndax da ko fay bàyyi?
Déedéet.
Déedéet. Kon gis nga ni que da koy jël, sang ko ba mu set, solaat laat ko ay yére, ndax mu mën a am maanaa ci biir nit ña. Kon loolu la Yàlla def. Doomu aadama, Yàlla da ko wormal. Bu mu daanoo ci baakaar nag, Yàlla taxawul fa la ne: "Ah, bëgg naa ko, waaye nu mu mel nii man neexu." Yàlla da ko jëlaat, bëggaat ko sàngaat, ba tegaat ko ci fu nga xamante ni dina am maanaa.
Waaw, ma dellu si waat ci beneen laaj ba léegi, parce que am na loo xam ne defe naa xaw naa jaxasoo si bopp nit yu bëri. Ndaxte ñu bëri dañu ne Yeesu bu mu ñëwee, bu mu joxee bakkanam, daf ko joxe pour xeetam. Ndax am Yàlla dafa am xeet, wala Yeesu bu mu ñëwee dafa ñëw pour ñëpp?
Waaw, Yvonne, damay rafetlu layte gi. Gis nga, Yeesu, bu ñu xoolee turam li mu tekki, mooy ni ko Yàlla dafa ñëw pour muccal àdduna si. Kon ñëwul rek pour muccal benn xeet, kon dina doy waar lool. Mais gis nga, aaya bu gën a, ci sama xalaat, aaya bu gën a jekk, bu gën a rafet, ñu ngi ko jàng ci téere bi nga xamante ni mooy téere Jean, ca saar 3 ci aaya 16. Ñu ne Yàlla dafa sopp àdduna si. Kon gis nga ni ko waxul xeetu juif wala xeetu joola wala séeréer wala leneen, déedéet, àdduna bi la wax. Kon ñépp la ëmb. Ba joxe benn doomam bi nga xamante ni moom la am. Lan la ci Yàlla jublu ba joxe ki nga xamante ni mooy Yeesu Krista? Ngir képp ku gëm ci lu Yàlla bëgg a def, jaare ko ci Yeesu Krista, nga mucc. Kon gis nga ne ko Yàlla bàyyul kenn, Yàlla fàttewul kenn, Yàlla ñépp la bëgg a muccal. Mucc googu yow am nga ci wàll. Lu mu la sant mooy nga nangu liggéey bi nga xamante ni loolu la Yàlla di liggéey jaare ko ci Yeesu Krista. Liggéey googu nag, boo ko farloo, nangu ko, nga bàyyi nag léegi Yàlla def moom lu mu namm. Lan la Yàlla namm mooy ni que yow buggul nga dugg biir safara. Parce que dee boobu, xam naa bés buñ koy jàng dina ci gën a xóot, mooy ni que dee boobu Yàlla di tudd nekkul dee bu ñuy wax nii. Mooy dee bi nga xamante ne dugal, dañuy nit ki day dem safara ba naax saay fa. Yàlla nag nammul loolu ci doomu aadama. Li Yàlla lu mu namm ci doomu aadama mooy doomu aadama dund, te dund googule Yàlla mënu koo joxe feneen fu dul ca Yeesu Krista.
Waaw, dégg naa sa wax. Ah, jëlee naa ci njëriñ, loolu leer na si mu ne, parce que man xawoon na ma jaxase tuuti. Wante am na lu ma la bëgg a laaj. Yeesu Krista moom, bu muy joxe bakkanam, fan la ko joxe? Fan lañ ko, comprendre lu ma daal, xaw ma ndax dañ ko yóbbu ñu rey ko wala ñu jam ko wala ñu kii ko, fan lañ ko kiiyee? Maanaam fan la dem, fan lañ ko faatee daal? Foofu loolu laa bëgg. Parce que ñu bëre dañuy wax ne que Yeesu kenn faatu ko, Yàlla da koo jël. Ndax suñu mbokk musulman yi loolu la ñuy wax, ne Yàlla da koo jël faatu ko. Léegi nag moom la bëgg nga wax ñu exactement, leeral ñu fan la ko Yàlla faatee.
Waaw, xam nga, téere yi ñu ngi fi. Lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Bu nu delloo ci téere yi, ci li nga xamante ni mooy Luc ca saar 23, ñu ngi ñuy wax ni que Luc ca téere 23 ci aaya bi nga xamante ni mooy aaya 34. Ba laata boobu sax ba ñu ngi ko wax ni que ci li nga xamante ni mooy aaya 39. Ñu ne lii nga xamante ni ñaari ñaawteef yooyu, defkatu ñaawteef yooyu, dañ leen daaj ca croix ba, te Yeesu Krista tamit mu nekk ci wet ga. Kon gis nga ni que téere yi ñi ngi jàngale ni que Yeesu Krista ca kaw croix ba leen ko daaj. Daaj buñ ko daaj nag, Loolu téere yi àgg nañ ci laata loolu di am. Ndaxte boo xoolee ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla David, ñu koy wax Daawuda, moom wax na 1000 at laata Yeesu Krista di juddu ni que kii nga xamante ni mooy Almasi bi, dinañ daaj loxo ya ak tànk ya. Kon loolu Yàlla wax na ko, feeñal ko 1000 at laata Yeesu Krista di juddu. Kon gis nga ni que bu nu jàngee sax ci téere bi nga xamante ni mooy téere yi Zakari, Zakari mi ngi wax ci Almasi bi nga xamante ni mooy joxe bakkanam. Mu ngi ko wax ci téere bi nga xamante ni ci téere Zakari ca saar 13, buñ ko jàngee dinañ ko gis foofu. Mun mi wane ni que Yeesu Krista bu mu yéegee ko asamaan, bu mu dekkee ba pare, nee na malaaka yi di ko laaj: "Yow, sa gaañu gaañu yi foo ko jëlee?" Mu ne leen: "Dama ko jëlee ci ñi nga xamante ni dama leen bëgg, bëgg leen muccal, ñu gaañ ma." Kon gis nga ni que Zakari mu ngi ko wax 500 at laata Yeesu Krista ñu koy daaj ca croix ba. Kon bëri na ay malaaka, ay nu mu koy waxeeti sax, bëri na ay yenent yu bëri yu bind ni que Yeesu Krista foog ñu rey ko. Buñ koy rey, buñ koy rey boobu nag, dee bu mu dee boobu mooy jur képp ku gëm ci moom dina la muccal. Am na benn aaya bi nga xamante ni bëgg naa koo jàng ndax mu gën a leer. Mu ngi ci téere Jëfu Apotar ya ca saar 10 ci aaya 43. Jëfu Apotar ya ca saar 10 ci aaya 43, ñu ne: Yenent yépp seede nañu lii ci moom, ni ko képp ku gëm ci moom, ci deewam, say baakaar jéggal nañ la ko. Kon gis nga ni que yenent yépp ñi ngi wax Yeesu Krista nun koy daaje. Bu waxul ci nuñ koy daaje, mi ngi wax nu muy ñëwee ci kaw suuf. Bu waxul ci nu muy ñëwee ci kaw suuf, mi ngi wax nu muy delloo kaw asamaan. Bu waxul nu muy delloo kaw asamaan, mi ngi wax ni muy ñëwee jël ñi nga xamante ni ñoo gëm ci moom ba muccal leen ci baakaar ak ki li nga xamante ni mooy dee ba abadan.
Maa ngi rafetlu sa tontu bi, waaye maa ngi dellu si waat di la laajaat aussi, ba ñu ko daajee ca croix ba, ban ñaan la fa ñaanal, lañu fa ñaanal ñun doomu aadama yi?
Waaw Yvonne, damay rafetlu loolu le. Xam nga, damay faral di jàngale ni jéggal bu gën a rëy mooy sa noon ki nga ki jàppee boppam ne que yow sa noon la, mu def la lu la metti, ñépp di xaar ci yow fayu, nga jéggal ko, mooy ndam bu gën a rëy. Loolu la Yàlla def ci ñun. Ndaxte boo xoolee Yeesu Krista, buñ ko yóbbee ci àjjuma boobu, daaj ko ci kaw kuraa ba, ñu nekkoon ci suuf, am na ñi nga xamante ni gisoon nañ ay kiraama yu Yeesu Krista def. Ñi nekkoon ci suuf, am na ñi nga xamante seen mbokk Yeesu Krista faj na leen. Am na ñi nekkoon ci suuf, am na ñi nga xamante ni seen mbokk yi bokk nañu ci 5000 nit yooyu nga xamante ni Yeesu Krista jox na leen ñu lekk. Ñi nekkoon ci suuf, am na ñi nga xamante ni gunge nañu woon seen mbokk bu gaana, Yeesu Krista faj ko, seen mbokk bu gumb, Yeesu Krista may ko mu gis. Waaye ragal, ragal ñàkk li nga xamante ni mooy lu tubaab yi wax seen indépendance, ñu ne ñoom ni mu rey kii ndax ñu dëkk ci li nga xamante ni mooy seen moomeel. Kon gisatuñu lu Yeesu Krista indi, ñoom seen bëgg-bëgg leen sax ba ni naan nen ko daaj ci croix ba, kii mu dee moo gën ñun ñëpp ñu alku. Ñoom noonu lañ ko wax, noonu la ko téere gi jàngale, ni nit kii dee moo nu gënal ñun ñëpp ñu alku. Waaye xam nga tooñ nañu Yeesu Krista, daaj nañ ko. Te bu ñu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Esayi ca saar 53 ci aaya 5 jàpp 6, mu ngi wax ne que Yeesu Krista deful dara, yëkkatiwul sax kàddu bu ñaaw di ko wax. Mi ngi mel ni mbote bu ñuy diri di ko yóbbu pour faat ko, waaye deful dara. Mu ngi ne tekk tekkaaral.
Buñ koy saaga sax waxul dara, ñu koy jiiñ waxul dara, luñ ko wax tegu ci dara. Mais gis nga Yvonne, ñaan gu mu ñaan moo tax tey ji man ma nekk sopp Yeesu Krista. Waaw. Tey bëgg naa ko wax ñi may seetaan, ñaan bu mu ñaan, jéggal bu mu ma jéggal, moo tax tey ji ma nekk taalibe Yeesu Krista. Ndaxte lan la wax? Man xam naa ni man baakaarkat laa. Man xam naa ni que damay wax lu dul dëgg, damay sàcc, damay def leneen ak leneen. Waaye kii nga xamante ni tooñ naa ko, mu jéggal ma, moo tax tey ji ma koy topp. Mënoon na fayu, te bu fayoon tey mu ñaaw. Waaye mu ñaan ñu jéggal ma. Ndaxte gis nga, dafay baax ñu jàng téere ji le ci aaya li nga xamante ni mooy téere yi Luk. Téere Luk ci saar 23, ci li nga xamante ni mooy aaya 64. Mu ne: "Yow Baay, jéggal leen, ndaxte xamuñu lu ñuy def." Kon kan la jéggal ci croix ba? Nekkul ñi nekk ci suuf rek de. Àdduna bépp wërgal këm la jéggal. Ci Aadama ba ci ku mujjee kiy dund ci kaw suuf laata Yeesu Krista di ñëw, baat boobu bokk nga ci. Comme ni mu ko waxoon rek, loolu moo tax ma nekk taalibe Yeesu Krista. Gis nga, lu ci firndeel bu may gën a jël pour ñi may déglu ak ñi may seetaan gën koo xam nu ma ko bëgg a waxee. Dafa am benn diir jamono ñi jaay jaam ci marché ba. Mu am benn jaam bi nga xamante ni dafa ponkal, am doole, comme fii ñun sunu ñi nga xamante ñoo nekk ci làmb ga, damay bañ a tudd tur. Dégg nga? Mbër ba nag, jaam ba dafa am doole bi nga xamante ni liggéeyloo ko yombul. Ku ko jënd, doo yàgg ak moom, dañ koy indiwaat ca marché ba jaay, parce que yow du la liggéeyal, te boo fa moytu sax yow sa yaram du ko fekkee. Dégg nga? Jaam googu nag moom, boo koy jënd da lay wax lu leer: "Yaa ngi may jënd, waaye du mu la liggéeyal. Boo caaxaanee nag, dinaa la duma ba sa yaram sedd." Noonu mu am kenn ñëw taxaw, xool, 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 ñëw ne: "Jaam bi laa soxla. Comme kii am na doole, war na ma mën a liggéeyal." Mu ne ko: "Eh jëwrin, yaa ngi may jënd, waaye lu leer laa la wax, du ma liggéeyal kenn." Waaw. Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Xanaa gisoo sama yaram yëpp ay dóor la, waaye du ma liggéeyal kenn." Mu ne ko: "Waaw, baax na." Bu mu ko jëndee ba pare, ñu jox ko kayit yëpp, ni ko: "Bis ni ki tey, jaam bi yaa ko moom." Mu yéegal ko ci sareetam. Ñii dawal, dawal ba ci digg àll bi, mu taxawal fas ba, wàcc, ne jaam ba: "Wàccal." Jaam ba wàcc, mu tekki chaîne ya. Dégg nga? Bu mu tekkee chaîne ya, mu jox ko kayit ya, ne ko: "Léegi firi naa la. Léegi dootoo jaamu kenn. Léegi yow fireeku nga. Am moom nga sa bopp." Jaam ba xool ko, mu ne ko: "Man lii mooy sama liggéey, jënd ay jaam di leen firi. Lii dong moo ma tax a dugg ci marché yi di wër ay jaam di leen jënd, ñu moom seen bopp." Jaam boobu ne ko: "Ah, kon fireeku naa." Mu ne ko: "Waaw, moom naa, moom nga sa bopp." Jaam ba jël ay kayitam ne ko: "Lii de moo gën nag." Di dox di dem, mais xelam dem ci ne kii cofeel bu mu am ci man, yërmande bu mu am ci man, mu bàyyi fa yeneen ñu tànn ma jënd ma, te nee na moom itam day dajalaat xaalis pour dem jëndaat ñeneen. Kon kii duma gën a gore. Mu delluwaat dab waaja, ne ko: "Léegi man buggutuma sax nekk jaam, dama bëgg a nekk sa wet di liggéey, ñi am xaalis, ngir ma mën a firi, fay firi ñeneen ñi nga xamante ni doon nekk ci mbuumu jaam." Kon gis nga ne que ñaan googu la Yeesu Krista def ci man, def ko ci yow mi may seetaan, def ko ci keneen ñeneen àdduna wërngal këm. Kon ñaan googu war na tax tey jii ñu, lu tubaab bi wax, nekk ku reconnaissant, delloo njukkal Yeesu Krista. Delloo njukkal bi mooy lan? Ci dund bu ñuy dund, façon dund bu ñuy dund, mu mën koo warmaal, mën a tax lu mu def ci ñun ci yërmande mu mën a mot.
Ah, Def naa lii moom leer na ci bopp nit ñi. Man mii sax fu mu ne nii sax, gën nga tax sax ma gën a accroché wu. Wax dëgg Yàlla, tey regretté wu ma tamit li nga wax ne sax tax na regretté wu ma lu tax ma bëgg Yeesu Krista.
Amen.
Waaw. Léegi tamit ma dellu ma ne dama bëgg a xam ba Yeesu Krista bañ ko daajee ca croix ba, ba mu faatu, gis nañu lu yéeme lu feeñ ci àddina. Ma bëggoon nga leeral ñu lan moo jot a lu yéeme li jot a am di feeñ ci bés boobu ci àddina.
Gis nga Yvonne, laajte gi nekk na laajte gu am solo. Am na sama benn xarit. Moom sax nekkul ci réew mi. Làkk portugais. Les kàllaama portugais lay làkk, mais mën nañ ko wax tam ci créole. Te man, comme man sama yaay dégg na créole, waaye man duma wax créole, waaye mën naa cee for as tuut rek pour ñi may déglu mën a xam. Dafa ne bés boobu asamaan dafa jooy. Asamaan dafa jooy. Ndaxte lu tax asamaan jooy? Mooy ni que dee bu Yeesu Krista dee ca croix ba, àdduna yëpp la ko jagleel. Waaye ñu ci bëri duñ ko jëriñoo, ndaxte lu tax? Wóoluwunu Yàlla. Loolu moo tax asamaan jooy. Gis nga Yvonne, bu doon ñëpp dañuy nangu, kon asamaan soosu du jooy keroog. Suuf si dafa xataraayu ne kii di mooy ki may bëgg a jent moo ma bind. Suuf si xataraayu ne kii bëgguma ko téye. Da ngay xool sax, gis nga Yeesu Krista bi muy dekk itam, suuf si dafa ànd ak mbégte ne ko tey du mu la téye, da ngay génn. Mais gis nga bu Yeesu Krista di dee, suuf si dafa xataraayu ne kii nga xamante ni moo ma bind, bugguma ko téye. Asamaan si jooy ne kii nga xamante ni moo dëkkoon ci ñun, ñëw pour joxe dundam, ndax yi kii nga xamante ni mooy Denis, ndax dina ko nangu? Moo tax sama xaritu kooku di wax ci kàllaama portugais, mu ne Pai na chora. Baay ba dafa jooy. Ndaxte lu mu joxe, ndax dinañ ko nangu? Kon gis nga ne que deewu Yeesu Krista war na ko suufeel.
Dëgg la.
Ñàkk xam moo tax ñu bari di ko suufeel. Ndaxte mës naa ko jàngale ci benn jàngu. Ma ne leen ca jardin Gethsemane, foofu la commencé. Ndaxte kan leen naroon jàpp yóbbu ko? Mooy man miy Denis. Waaye Yeesu Krista fël ma, ma féete ci gannaawam, mu ne maa ngi nii. Foofu la tàmbalee ci man. Mu waaxu ca fi nga xamante ni foofu la ñuy teg bëkk néeg, ñëpp di ko saaga, man leen waroon a saaga. Waaye Yeesu Krista nangu ko. Ñu continuer dem ba ca tribunal bi, man leen waroon a juger, waaye Yeesu Krista fël ma, nekk ma, teg ma ca gannaaw, ne lépp lu Yeesu Denis def, man la. Dégg nga? Ñu yóbbu ko ca Pilaat. Pilaat na ko, tee ngaa kiy bàyyi rek ñu def ko Denis? Mu ne déedéet, man la. Ñu yóbbu ko ca croix ba, ñu daaj ko. Loolu yépp bu ko Yàlla defee, lu mu namm mooy man ma ñëw nekk ci doomam yi. Moo tax deewu Yeesu Krista war nu ko suufeel. Bu nu, lu tubaab bi di wax, bu nu nattee ampleur bi, war nañu sax fu nu toog di ko sant. Ndaxte lu tubaab di wax substitut, daf noo remplacer. Man sama wàll moo doon dee. Waaye Yàlla ci yërmandeem mu joxe boppam ngir man ma bañ a dee. Gis nga, damay faral bu may jàngale, damay jël ay misaal yu bari pour ñi may déglu ak ñi may seetaan mën a xam. Dafa am bés benn buur. Buur bi bu demee xeex, dañuy gañe, dañ koy gañe. Mu ne waaw, man fu ma bëggee jaar boor bi, dafa am ñi nga xam dañ may kale, rey samay soldat. Kon am na kii nga xamante ni mooy jaay li nga xamante ni mooy samay plan. Mu ne léegi damay def benn téere, li nga xamante ni moom lañuy wax loi. Bu ñu jàppee nit kooku rek, neen ko dóor 400 yar. Mu bind ko ba pare, mu signé ko, mu dem tëddi.
Benn fajar rek ñu fekk ko fa, na ko: "Buur, jàpp nañu nit ki." Mu ne: "Ah, dóor leen ko, loolu laa bind, dóor leen." Ñu ne ko: "Ah." Bëkk néeg bi ñëw ba tim ko ci nopp, mu ne ko: "Ah, buur de, kii de sa yaay la, sa yaay mooy jaay say plan." Buur ba daal di jóg. Kon gis nga Yvonne, layte bu may laytee ñi nga xamante ni ñoom lay jàngal Bible mooy ne ko kon buur ba lan la war a def? Ndax dafa war a jël kayit ga xotti, wala dafa war a dóor yaay ji?
Doy na waar.
Moom bu dee buur la, am na sañ-sañ xotti ko, jéggal yaay ji, n'est-ce pas? Bu ko defee, ndax dina jub?
Déedéet.
Du jub, parce que bu doon yaayu Denis, dina ko fekk ci néegam, xëcc ko, teg ko, dóor ko dóor yi metti, bàyyi ko mu dem. Mais comme yaayam la, bu bëggee jub, doxal jubal, nan la war a def? Kon gis nga ni que fay deewu Yàlla am na leneen lu mu génnee, deewu Yeesu Christ am na leneen lu mu génnee, war ñu ko suufeel. Moo tax ci aaya ci njalbeen ba ñu ne Yàlla dafay jubal ba dindi doomu aadama ci deewum baakaar te du ci dëng benn yoon. Kon buur boobu, ñu dellu ci buur boobu, lu mu def? Mu jóg daal di simmi ay yéreem, ñëw tegu ci digg dëkk bi, ñu caw ko yar ya. Kon moom cofeel boo am ci yaayam terewul ne que téere gaa ngi fi, lu mu bind, loi baa ngi fi. Kon loi bi màgg na ba nga xamante ni mënul tere ñu dindi loolu pour muccal yaay ji, mais moom moo ñëw pour muccal yaay ji, mu joxe boppam, ñu caw ko yar googu. Kon bu ñu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Philippiens ca saar 2, duñ ko mën a jàng, mais ñi nga xamante ni yor neen seen téere mën neen koo ubbi ci Philippiens ca saar 2, ci li nga xamante ni mooy aaya 6 jàpp ba aaya 11. Ñu ne ki nga xamante dafa amoon taxawaayu Yàlla, simmi boppam, kenn simmi ko, moo tànn simmi boppam, tànn nekk nit comme ñun, ñëw dee ca croix ba. Aaya bi nee na croix bi nga xamante ni croix bi nga xamante dafay rusloo doomu aadama. Xam nga ñun tey jii ci li nga xamante mooy li ñuy wan wala ci dessin wala ci photo yi, dañuy gis ni que Yeesu dafa mel ni lu nu xaaw a warmal, lu ñu ko wadd tuuti. Déedéet, ca croix ba dëgg-dëgg yooyu amut. Dañ koo simmi mel ni comme yaay nu mu ko juree, noonu lañ ko simmee. Xoolal moom tollaayam bu mu am.
Màggaayam.
Xoolal màggaayam bu mu am, mu nangu ko. Moo tax ma ne ca jardin d'Éden ba la ko tàmbalee ak man. Loolu yëpp man maa ko aajo woon, mu teg ma ci gannaaw ne kenn du la ko def. Kon kooku bu ma ko buggul du ma gor.
Ci dëgg dëgg.
Waaw, kon foog ñu xam dee boobu lu muy indil. Lu muy indil mooy ñu mën a dëkkaat ak Yàlla. Moo tax dama ko fonk.
Ah Denis, sa jàngale bi tooy na sama xol, ndax tey moom maa ngi soog a xam ne que Yeesu dañ ko summi woon ba mu set ci croix bi, te loolu du wàllu gor. Ndaxte même ñun suñu bayu yi sax, buñ leen jàppee di leen di kii, duñ leen summee.
Ñu warmaal leen.
War dañ leen di warmaal. Kon war nañu xoolaat suñu xel bu baax ci loolu ñu def, te ñu gis te lim ñu defaral rëy na. Ci kaw loolu nag, ma dellu si waat di la laaj foofu, naka la fa Yàlla wone dooleem?
Gis nga Yvonne, dama ci rafetlu ci layte gi. Comme ni ma koy waxoon ci jàngat bale weesu, Yàlla bi wane dooleem du ay fetal wala ay jaasi ak leneen, déedéet. Yàlla ci dëgg lay dox. Comme ni ma koy waxoon sànq, suuf si bu mu xamee ni que Yeesu Christ la war a jant, dafa bañ, waaye comme moom jaam la, dafay nangu, mu nangu. Ñu gis ni que Yàlla wax na ca njalbeen ba, laata lii yëpp di am, ni que ci ñettalu fan nga kii nga xamante ni mooy Yeesu Christ dina dekki. Yeesu Christ bu mu ñëwee ci kaw suuf, da ko firndelaat ne ci ñettalu fan nga dinaa dekki.
Te jàngat yooyu nag ñu koy gis ci yenente yi ba ci bu Yeesu Krista ak ci kaw suuf. Kon ci ñetteelu fan nga ci bésu dimanche, ca fajar. Te gis nga, bés dina ñëw, dinañu am jàngat bi nga xamante ni bu gën a yaatu ci loolu le. Yàlla waxoon na ni que ca amoon na benn fête bi firndeel loolu, ni que ca dimanche ca fajar faw ñu yóbbu li nga xamante ni mooy meññeef bu gën a bu ñu njëkk a génnee ca tool ya, yóbbu ko ca temple ba. Bu ko defee, ki nga xamante ni mooy njiitu prêtre ya da koy yëngal ci ñeenti koñ yëpp. Dégg nga, bu ko defee boor bi def ko, boor bi def ko, boor bi defaat ko fii. Loolu li muy firndeel mooy nekk dekki Yeesu Krista. Dekki Yeesu Krista boobu mooy jox dund képp ku nekk ci ñeenti boor yooyu, lu tubaab bi di wax les quatre points cardinaux. Gis nga, kon meññeef boobu génn muy bi wane liy dund, bi nga xamante ni jiitu làbbe yooyu ñu koy wax sacrificateur bi, bu taxawee taxaw jàkkaarloog Yàlla ke ne: "Yàlla, jërëjëf, tey jii ñiy dund, ñi nekk ci ñeenti poñ yëpp dinañ dund." Te loolu ca fajaru dimanche loo ko Yàlla wax def leen ko. Te li mu doon jàngal ne que Almasi bi fajaru dimanche lay dekki. Bu dekkee nag, ñi nekk ci ñeenti koñu àdduna lépp, ku gëm ci moom da nga dund. Gis nga, moo tax nag Yesu Krista dafa topp li nga xamante ni moom la yeneen tey bind ca moom laata muy agsi. Moo tax buñ ko waxee bu mu ñëwee, mu ne: "Man ñëw ma pour weddi lu yeneen tey bind, déedéet, dama ñëw pour motal ko, dama ñëw pour dëggal ko." Ba muy dee ak dekkiyoom, dafa dëggal li nga xamante ni moom la mal yeneen tey bind ci moom. Moo tax nag suuf si mënu ko woon téye, suuf si mënu ko woon téye, parce que bu ñu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Jëfu Apôtar ya ca saar 2, lii la Pierre daa di jàngale. Ci aaya 23 jàpp 24, mu ne: "Nit kooku nga xamante ni jël ngeen ko, waaye da ngeen fàtte ni li nga xamante ni moom la Yàlla namoon ci moom. Def ngeen ko, daaj ko ca croix ba, waaye Yàlla dekkil na ko, tekki ko ci li nga xamante ni mooy pexey dee, ndaxte kenn mënu ko woon a téye. Dee mënu woon a téye Yeesu Krista, ndaxte moo ko ëpp doole. Yeesu Krista moo ëpp doole dee." Moo tax bu ñu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Apocalypse ba ca saar 1, ci li nga xamante ni mooy aaya 20, ci aaya 18, mu ne: "Maa yor caabi ga."
Dëgg la.
Gis nga, man boo ma tëjee ci néeg, ma yor caabi bi, du ma tiit. Kon dee bu mu ko tëjee, Yeesu Krista waxul dara, dafa noppi rek jël caabi ga ubbi. Mais ñeen am na ñu bari nag ñu ngi ci biir yor nu caabi, waaye Yeesu Krista bu mu ubbee dafa ne: "Képp ku gëm ci man doo fa des."
Dëgg la.
Kon man tey jii bañ a des ca foofu moo tax moo topp Yeesu Krista.
Am na solo.
Moo yor caabi ba.
Te muy dëgg.
Waaw.
Ah, jërëjëf waay, jërëjëf Denis. Lii moom leer na, defe naa si sama bopp nu mu leere sama bopp, defe naa noonu la leere si ñu ñuy seetaan. Léegi gisoon nañu tamit ci croix ba amoon na benn centenier, enfin centenier bu fa nekkoon. Maanaam benn garde romain nekkoon foofu. Dégg nañu kàddu bu mu wax. Kàddu boobu nag laa bëgg aussi nga leeral ñu ko fii, ñi ci mën a xam lan la kàddu bi, lan la waxoon ci kàddu moom.
Waaw Yvonne, damay rafetlu laajte gi te itam di am cawarte di indi tontu. Gis nga, xol bu feesee rek wax, soit mu wax lu ko tax a fees, bu dee naqar la, naqar lay wax.
Ci bu leer.
Bu dee mbégte, ci mbégte lay wax. Yaakaar naa ni kii nga xamante ni mooy centenier romain bi, lu ko taxoon a wax du naqar, lu ne fàng la te gis na ko. Ndaxte gis nga, lu tax bind bi aaya gi bind ko, mooy ni que centenier romain boobu bokkul ci xeetu juif. Xamul lan mooy Yàlla bi Aji Sax ji, Aji Kàttan gi, xamu ko. Ñoom yeneen leen doon jaamu, ay xërëm. Waaye moom bu mu ñëwee jiite ñi daaj Yeesu Krista, ñi daaj Yeesu Krista nag ak ñi gunge Yeesu Krista nekk ci suuf. Amoon na ay nit, comme ni mu ko waxoon, ñooñu gunge nañu seen mbokk, Yeesu Krista faj leen. Gunge seeni doom, Yeesu Krista faj leen. Yunde gunge seeni xarit, Yeesu Krista faj leen. Ñoom nag, ñooñu nag ñoo doon seede. Ñoo doon wax ne que ah, moom mi nga xamante ni ubbi na bëtu gumb yi, centenier romain ba musul gis loolu, musul dégg ni Masamba wala Mademba am na kàttan pour ubbi ay bëtu gumb. Lii nga xamante ni mooy le feebar laago gaana, amul kenn ku ko mënoon a faj ci jamono jooju. Waaye Yeesu Krista faj na ay gaana. Moom ñi nga xamante ni ñoo taxaw di ko wax, di seede ni ko ah, kii de dañ koy daaj ci croix, moo di moo fajoon sama mbokk. Dañ ko daaj ci croix, moo di moo dekkil sax sunu jigéen jooju, moo ko dekkil. Kon centenier romain bi dégg yooyu yëpp, mu ne waaw, ku nu daaj ci croix bi mooy kan kon? Waaye nag laata Yeesu Krista di dee, asamaan jooy, suuf xataraayu ne kii duma ko nangu. Waaye nag, waaye ku dul nit nag, bu dee new nit simple nga nangul. Moom nag dafa nangu. Lu mu gis ak lu mu dégg moo ko doy. Moo tax xolam fees, mu ne ci dëgg-dëgg nit ki le mooy doomu Yàlla.
Amen.
Kon nangu na.
Ah, amen.
Man nag bu ma amoon tuuti rek ci moom lu mu jot a gis, du ma bañ. Kon samay mbokk, yaakaar naa ni li ñuy wax weddi gis bokk ci. Ku ci nekk ci ñun, lu tubaab bi wax, am nga expérience, am nga jaar-jaar ak Yeesu Krista. Bul xaar suuf si yëngu, déedéet. Bul xaar asamaan jooy, déedéet. Yow dégg nga ni que am na kàttan pour faj ay nit, am na kàttan pour dekkil ay nit. Waay waay, nangul.
Dëgg dëgg.
Waaw.
Ah, ci kaw loolu nag day nag ma lay laaj kàddu bu laaj bu mujje bi. Léegi li Yeesu Krista def nii yëpp, lan la firndeel ci ñun?
Firnde bi dafa yaatu. Dafa yaatu ndaxte ñi téere ñu ngi ko wax sax ci téere Jean, ñu ne lépp lu Yeesu Krista def, buñ ko bindoon du xaj fii. Xam nga kii am nañu 60 téere ak 6 fii. Buñ ko lu Yeesu Krista def ngir ñun, buñ ko bindoon fii tey jii, ñun duñ ko antal. Damay faral di wax ne que ñenn ñi dañuy taxaw ne ah, Yàlla bu mënoon feeñalaat yeneen di ñu jël, waaye yow lii mënoo koo jeexal.
Ca dëgg dëgg.
Nga bëgg mu feeñalaat la yeneen. Jeexalal lii ba pare, nangul lii ba pare, nga xaar Yàlla indi leneen. Lépp li nga xamante ni moom la Yeesu Krista def ca croix ba, Yvonne, génnewu ci kenn. Yeesu Krista di def xàjj ak seen. Bu doon dañuy def xàjj ak seen, kon yaakaar naa ni génnee ci aaya gi nga xamante ni mooy aaya téere nekk ci téere Jean ci saar 3 ci aaya 16, dañ koy rocc. Mi ngi wax ne que Yàlla dafa sopp àdduna sépp ba képp ku gëm ci moom. Kon gis nga ni ko bàyyul kenn. Yow nag boo bëggee génn nag, yaay génn, waaye Yàlla génnewu la ci. Yàlla nu ko wax, sempiw la.
Seppiw la.
Seppiw la. Dala xoojaale ci biir ngir nga mën cee bokk. Li Yàlla di xaar ci nit, buggul deewam. Déedéet. Yàlla buggul dugal doomu aadama biir safara. Bu nit duggee biir safara, moo taamu tànn yoon boobu. Waaye Yàlla sopp ko, bugg ko. Kon nit ki mooy topp bëgg-bëggam ba dugal boppam biir safara. Waaye nag topp lu Yàlla bëgg nag moo leen dugal biir àjjana. Moo tax Yeesu Krista dee ca croix ba. Dee bu mu dee ca croix bi nag, ngëneel la ci ñun. Nu mu nekkee ngëneel mooy lan? Téere gi ñu ngi nu koy wax ci li nga xamante ni mooy ca téere Jean bu njëkk ba, ca saar 3 ci aaya 16.
Ñu ne ñun ñëpp xam nañu cofeelu Yàlla bi nga xamante ni moom moo joxe dund pour ñëpp. Ñun itam war nañ koo nangu, ndaxte dund googu moo ñuy def ñu nekk ci xeetu, mooy nekk ay frère. Kon lii la Yeesu Kirist def. Danoo seytaane ak i pexem daf noo bëggoon a génnee ñu sori Yàlla, waaye Yàlla ak i pexeem indiwaat nañu ñu nekkaat ci ay tànkam. Kon nangu deew Yeesu Kirist mooy ne que yaa ngi nangu ne que Yàlla daf la war a delloowaat ci moom ngir nga mën a dëkk ak moom ba abadan.
Kon ci kaw loolu mun nañoo wax ne daal Yeesu Krista daf ñoo bëgg.
Daf noo sopp.
Amiin. Waaw, ci kaw loolu nag xam naa ne temps bi sax tey xaw naa ki jël nañu temps bi tuuti. Mais wax jàngat bi dafa neex ba nga xam ne wax dëgg Yàlla doyaluma sax man. Waaye nag dañ ko comme niñ ko waxee rek, dañ ko fi dog ba beneen yoon. J'espère que liñ leen indil aussi tey nekk na loo xam ne dina leen indil njëriñ. Maa ngi leen di bàyyi nag sama frère Denis tàggatoo ak yéen, ñu joxante rendez-vous beneen yoon.
Waaw, comme ni ñu ko waxoon rek, mooy Yeesu Krista indi na lu gën ci ñun. Lu gën ci ñun mooy lan? Dund ba abadan. Dee bu mu dee ca kuraa ba nag moo tax tey jii man ma koy topp, moo tax tey jii Yvonne di ko topp. Yaakaar naa ne yéen itam am ngeen taxawaay pour topp ko. Topp gi mooy lan? Mooy nangu ni que pexe Yàlla moo gën ci ñun.
Jërëjëf frère Denis, maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf.